Mbay doon li nga xamante ni moom la ñëpp di dundee, waaye nag mu doon secteur bi nga xamante ni mu ngi sooxe. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàll wi, ñoom ñi ngi dikk ak ñun ci jafe-jafe yi ñuy dund, li ko dalee ci engrais bi ba ci insécurité yi nga xam ne ñu ngi koy noté ci seenu bërëb. Sëñ bi, ñu fekk leen fii ci tool yi, mu mel ni da ngeen di yëngu ci wàllu mbay.
Waaw, dañuy yëngu si wàllu mbay. Waaw, dañuy yëngu si wàllu mbay parce que yàgg nañ fi loolu, depuis ay at ñu ngi fii di liggéey, depuis suñu ay maam la woon ba suñuy papa ba léegi daal ñun ñu ngi fi di liggéey.
Waaw. Mu mel ni yéen da ngeen nekk secteur boo xam ne dañ leen di xaw a fàtte ci seen ay jafe-jafe.
Waaw, jafe-jafe yi moom bëri na moom, xam naa moom jafe-jafe yi bëri na lool, mais nag ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax, mais jafe-jafe yi moom bëri na moom, waaw.
Bëri na. Nañu njëkkee ci jafe-jafe yi, comme yan ngeen di jànkonteel?
Waaw, jafe-jafe yi mooy comme wàllu sommation, mooy comme jiw yi cher na ak yi nga xam ne mooy dem si gàncax gi, yooyu yëpp dafa cher. Yow moom moo ñu gën a posé problème jamono ñu toll nii. Waaw, actuellement la moom moo ñu gën a posé problème.
Semence bi ak engrais bi daal ngeen di jooy.
Waaw, képp kuy béykat moom fi ne moom ngay jooy, parce que fi ne nii sommation bi dafa cher, parce que saako alam mu ngi doon jar 12 000 francs, actuellement mu ngi jar 35 000, parce que gisoo raakool yi ngay seen, maa ngi ko jënd ji woon léegi, ñu ngi ko doon jënd 10 000, mais pour l'instant nii dem na bay 17 000. Béykat yi moom vraiment sonn nañ trop, te xam nga mbéy moom moo yor réew. Waaw, di ñaxa di am looy dundee moom, wax dëgg fa Yàlla, parce que ñi fi nekk ñëpp ay jeunes lañu, waaw.
Yéen ci lan ngeen di faral di gën a yëngu ci mbay mi?
Waaw, mbéy maraîchage bi, man damay béy supame comme ni nga gis nii, ay salade, ay kaani sofia, yooyu dama koy béy, ay joxute, lépp dama koy béy. Fii moom li ñuy béy bëri na trop, waaw.
Des fois comme supame bi ngeen xamante ni yéen a ngi ciy yëngu, des fois ñuy nemmeeku que ni qualité bi day xaw a taggatémbe, lan mooy waral loolu de?
Waaw, loolu moom parfois si sommation bi la nekk, jiw yi. Parfois léegi jiw yi moom daanaka moom sommation bi, jiw yu bëri léegi dafa yàqu par rapport nu mu meloon bu njëkk ba. Léegi jiw yi moom léegi moom qualité bi moom baaxatul quoi. Waaw, looloo waral loolu.
Mu mel ni ci seen côté revenu, côté bénéfice, da ngeen ci am ay perte.
Bu baax sax, bu baax, mais nag mbéy noonu la, parfois da ngay day neex, parfois mu naqari, mais li ñu si am pertement moo ëpp. Parfois da ngay jënd jiw nga liggéey ko, mais après da nga siy def, da nga siy financé xaalis bu dul jeex, mais après li nga siy financé du génn. Li waral loolu mooy problème jiw yi. Waaw, loolu moom moo ñu gën a li ñu gën a indi ay jafe-jafe, loolu si la bokk.
Ku wax bay xam ni liggéey la boo xam ne dafa laaj wàllum ndox comme niñ ko gisee, ndax te yéen da ngeen di nekk ci ay secteurs yoo xam ne dafay reculer, ndax du ngeen di am jafe-jafe?
Non, fii moom wax dëgg fa Yàlla moom amuñu jafe-jafe ndox moom. Waaw, ay at si ginnaaw moom amoon nañu jafe-jafe moom, mais actuellement moom car macha Allah am nañ ndox, ñu ngi ndox mi moom car macha Allah moom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi am ndox bu baax. Waaw, fii moom ñu ngi am ndox bu baax.
Kon daal du ngeen am ay problème mu coupure de l'eau?
Non, même bu amee sax du mat ay 2 heures de temps yow mu ñëwaat. Waaw, fii moom ñu ngi am ndox car macha Allah, ñu ngi sant suñu borom bu baax. Ay jamono amoon nañ ko dem biñ ko jooytoo, wax dëgg fa Yàlla kilifa yi taxaw nañ ci ba car macha Allah daal.
Su ngeen defaree jiwee ba bay góob, ndax bu ngeen demee ci marché bi du ngeen am jafe-jafe jaay seen ay produits?
Bu baax sax, bu baax. Yow loolu sax yaa ngi koy dégg, jafe béykat yi moom dañoo sonn moom, parce que importé bi moo ñu sonal. Souffleur yi may béy ne ngay seen ne depuis koor gële ba léegi maa ngi koy dagg, mais lu dem day ñëwaat, lu dem marché am na marché bu ñëwee suñu nag nañ koy jox. Loolu lu koy indi mooy importation bi. Waaw, képp kuy béykat moom nekk Sénégal moom xam nga ne importation moo la sonal. Te ñun tamit ay doomi réew mi nañ, ay jeunes nañu nekk si àll bi daan suñu doole. Kon tey jii état war nañoo mën a jàppale si côté boobu, parce que tamit ndaw moom bu nekkee di liggéey, sàccewul, deful naka su noonu, kon kooku état war na ko mën a teg loxo ba nga xam ne li ñuy liggéey ñu mën see gis suñu bopp. Parce que jigéen ñi ngay seen nii jàppuñu si dara, dañ leen indi fi si tool yi, ñu leen di jël di leen liggéeyloo, di leen fay, ñu am lu ñuy mën a yóbbu seen i kër. Kon loolu lépp maanaam jàppale war na see mën a am, parce que tey ñun du ñun kese. Waaw, du ñun kese, li ñuy am dañ koy bokk ak suñu jigéen ñi nga xam ne jàppuñu fenn, ñoom ñu ñëw fi daan seen doole, xam nga. Kon état war nañoo mën a gëstu bu baax a baax.
Ndax tamit jotul yéen bu ngeen bayee ba pare ngeen liggéey ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci wàllum transformation yi? Ndax gis nañ ni jamono mi ngi commencé développé, am na ay entreprises wala am na yeneen organisation dañuy yëngu ci transformer ay légumes ak yu ne mel. Ndax yéen itamit yéen a ngi xalaat def loolu?
Waaw, bien sûr, mais doole yi ak matuwaay yi moo ko matewul. Xam nga àdduna Sénégal moom yaa ma gën a xam, Waaw, bu ko doole ji mate woon moom, loolu moo gën foofu. Mais xam nga, jaay sa liggéey sa produit ba pare te amoo tamit foo ko jaay. Ñun marché Thiaroye nañu faral di yóbbu ak Castor, mais daal loo fi yóbbu daal lu si bëri fa lay des. Mais da ngay liggéey rek, jàpp si Yàlla te xam ne Yàlla suñu borom moom parfois day neex, parfois mu naqari. Mais moom loolu moom bu ñu mën a am tamit day nekk lu ñu gënal. Mais tey jii boo bayee ba pare amoo foo ko mën a jenc, boo amoon tamit ka nga xam ne da nga koy mën a jaay mu koy transformé tamit, loolu tamit c'est bon. Waaw, yooyu yëpp ay yooyu la.
Ngeen nekk ci benn secteur bu reculé, ndax du ngeen am jafe-jafe insécurité wala ngeen ñëw fekk seen tool yi xaw a yàqu wala genre?
Bien sûr, bëri na, bëri na trop, mais na ñu ñëpp ay Sénégal, ay doomu aadama lañ. Xam nga tey jii am na loo xam ne moom si jur tax jur la xej fii, chaque jour nag dañuy yàqal. Waaw, mais nag ndax ñoom ñoo dëkk loolu ak àdduna ñoo ànd. Mais pël yi moom chaque jour ñu yàqal nu moom, chaque jour. Parfois da nga ñëw fii fekk nag dugg sa tool yàq fi yàq bu métti, mais loo si man mënoo si dara, parce que ñëpp ay doomu aadama, ay jullit nañ, loolu ak àdduna ñoo ànd. Parce que tamit loolu noonu lay demee quoi. Waaw, ñun
Te du ngeen xam tamit nag yi ñan ñooy seen borom, ndax dañ leen di bàyyi ñuy.
Waaw, am nañu lu si ëpp moom duñ leen xam. Actuellement nii parfois da ngay ñëw, da ngay liggéey ba wàcc sax war a noppal ko, mais da ngay nekk di dax ay nag. Am na nga xam ne ni doo xam ñi leen moom, mais am na ñoo xam ne di nga xam ñii ñoo leen moom. Mais ñu si bëri dañuy xëy suba te bàyyi seen nag ñuy taxawaalu di yàq. Te mbay dafa métti. Tey lu bëri tey jii lu mu dee dee tey su jiw pour nga def parc supame rek, lu mu dee dee da ngay financé xaalis bu bëri, jëmbat, ndox mi ñëw, leneen ak leneen ñëw, après nag ñëw yàq ko. Après doo te bu ñu bàyyee pare gis nga ñax mi ñoom lañ koy mayaat, ñëw yekk seen dem jox leen ko, jox ko seen nag. Mais am na ñoo xamante tamit duñ ñu yàqal moom, wax dëgg fa Yàlla. Mais lu si ëpp moom, wax dëgg fa Yàlla, yàqam bi tamit métti na trop.
Ci seen wàllum liggéey, lan ngeen di sàkku ci nguur gi?
Ah, nguur gi moom li ñuy sàkku rek mooy mu jàppale ñu su wàllu importation bi, aussi jàppale ñu tamit si wàllu jiw yi. Alam bi seer na pour l'instant nii, engrais bi seer na, jiw yi seer na. Wax dëgg fa Yàlla, béykat moom buy sàkku loolu rek lay gën a sàkku. Waaw, parce que tamit wax dëgg fa Yàlla, saako alam bu doon jël 12 000 dem ba 35 000, xam nga tamit loolu métti na si béykat. Engrais bi tamit noonu. Man ni may waxee nii léegi damaa fay ji woon saako alam ya urée ba nga xam ne pour moo jëm si gàncax yi nga seen, mais dafa seer, vraiment métti na trop. Loolu moom état moom buñ si mën a jàppale en tant que ay ndaw Sénégal yoo xam ne dañuy daan seen doole, ah loolu moom lu ñu si mën a jàppale suma sommation bi, ñu jàppale ñu si bu baax a baax.
Fàttali ma tur bi.
Babacar Gakou. Waaw, ah aussi tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, parce que c'est la première fois lu mel ni am. Leral TV man dama koy suivre si YouTube bi, dama di suivre bu baax. Vraiment li ngeen def nii tamit ñu ngi koy kontaan, ñu ngi siy kontaan bu baax a baax a baax, parce que tamit lii mooy doxal réew. Parce que réew tamit ñi nga xam ne seen loxo jotoo ña fenn bi, yéen aussi ngeen di dugg taal seen oto di dugg si àll bi, xam nga, di leen laaj seen xalaat ak li nga xam ne moo leen métti. Vraiment daal ñu ngi leen si sant, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla seen télé bi yal na ko Yàlla jëmale mu kawe. Waaw, vraiment kontaan nañ bu baax, parce que tamit c'est la première fois ñu gis lu mel nii. Waaw, yal na leen Yàlla defal jàmm ju bëri ak xéewal li ngeen si séntu, yal na ko suñu borom mu tali. Vraiment kontaan nañ bu baax.
Ci seen ay kàddu ñuy xamle ni transformation yi nga xamante ni ñu ngi koy def, naam bëgg nañ ci yëngu ci bu ñu bàyyee ba noppi, waaye nag li koy gàllankoor moo di matuwaay yu tagga témbe. Waaye nag ñuy ñaawlu importation bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci yenn produits yi nga xamante ni fii lañ koy mbayee, ba tax na ñuy sàkku ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi lee ngir rek mu gestuwaat leen ci boobule fànn ba mën a la taxal seen liggéey.